Maratun minha min annaari fidyatun.
Sidi El Hadji Malick nee na ala marratun minha min annaari fityatun.
Wa mawtun ala alislaami fi zaaka yursamu.
Wa mawtun ala alislaami fi daaka yursamu.
Benn per saat fatiha.
Sidi El Hadji Malick nee na benn peru salaatul fatiha.
Njot la ca safara.
Njot la ca safara.
Ak dee ci lislaam.
Ak Dee ci lislaam bi.
Benn per.
Benn peru salaatul fatiha.
Yow ngay rëkk 100 suba.
Waaw, yow nag ngay rëkk 100 suba.
100 ngoon.
Di rëkk 100 ngoon.
Bala nga gane ji Yàlla.
Bis bu ne nga gane ji Yàlla. Bis bu ne nga gane ji Yàlla.
Waaw.
Nee na waaw waaw.
Nooy gane ji Yàlla?
Nooy gane ji Yàlla nag?
Astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa hayyu qayyum.
Astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alhayyu alqayyum.
Fanweeri yoon nga koy wax.
Nga wax ko fanweeri yoon.
Fanweeri ndabi ndox.
Loolu mooy fanweeri ndabi ndox.
Booy gane ji sa kilifa da ngay sangu.
Booy gane ji sa kilifa da ngaa war a laal ndox.
Muy fanweeri ndab.
Muy fanweeri ndab nga sangu ci.
Sangu fanweeri ndabi ndox doo seta.
Mooy yéen sëriñ bi nee na ku sangoo fanweeri ndabi ndox xanaa loo nuqural nuqural di nga set xanaa.
Nooy def nag?
Nooy def nag?
50 saat fatiha.
50 salaatul fatiha.
Parce que 50 mbubb.
Nga sol 50 mbubb.
Foo jëm?
Fan nga jëm?
Ci péeyu Yàlla ba.
Ca péeyu Yàlla ba.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, 100 yoon.
Laa ilaha illa allah, laa ilaha illa allah, nga wax ko 100 yoon.
Woo jaraaf ja mu gën a wóolu.
Woo jaraaf ja mu gën a wóolu.
Di Muhammad.
Muy Muhammad.
Di jawharatul kamal.
Muy jawharatul kamal. Laa ilaha illa.
Bu ngeen xëyee.
Nee na bu ngeen xëyee.
Gane ji.
Gane ji.
Bu ngoonee.
Bu ngoonee ngeen gane jiwaat Yàlla.
Waaye loolu day na dal na xel.
Waaw, loolu kay baytu Sidi Hadj Malick boobu day dal na xel.
Xalifa ni fala tara ahadan min ahlihi abadan.
Cheikh Seydi Aboubacar Sy ni fala tara ahadan min ahlihi abadan illa wa simaahu fi xuznin wa tazyin.
Ku taalibe Cheikh.
Nee na képp kuy taalibe Cheikh.
Jarul la laaj.
Jarul la laaj de.
Bu setee.
Boo ko gisee daal mu set. Sell.
Ragal Yàlla.
Ragal Yàlla.
Taalibe Cheikh.
Taalibe Cheikh.